Gàngunaayu nguur gi.
Mais dafa am loo wax, sëñ bi, nga baal ma. Dag ne yenn nomination yi daf ci consulter ku mel ni Abdourahmane Diouf.
De misaal la. Misaal la de. Misaal la de.
Waaw, misaal, waaw.
Waaw, waxuma da ko ci consulter, mais après bi problème bi amee, day gis ne ñoom ñi bokkoon seen coalition Diomaye, ñoom ñoo doon waxtaan di indi ñi ñuy nommé ak di ko forcer population booba ñu ngi waajal. Maanaam benn marche boo xam ne bu ñu ci yeggee danañ am benn popularité wax dana leen promettre ñu am doole ci nguur gi. Ñu laal ñu jege Sonko it sori leen. Man ci ixtisaal, maanaam ci ber googu lañ nekkoon di ber doomu aadama yi, di ber doomu aadama yi. Léegi nag foofu buur saa jëmmi Jomaay bi mu toogee ci nguur gi, li mu njëkk a gis mooy man pour man nekk ma incarné leadership en plein, il faut dootuma amati nit ku ma supérieur ci réew mi.
Comme li Jaafar defoon.
Ci lim li Jaafar defoon. Kenn du ma supérieur ci réew mi. Supérieur gi mooy étatiquement, loyalement, constitutionnellement, kenn supérieur, waaye daal ba tey populairement daal dama ci am patron. Patron boobu nag moo ko soof.
Moo soo ko fi ne.
Moo nekk, moo suuf Jomaay, maanaam constitutionnellement.
Ah, mi ne xeex na Pour fal Ousmane, wax ne daf ko bëgg a def un ministre super fort, wax ne am na droit mu doon fauteuil.
étatiquement. Déedéet, maanaam loolu. Yaquluuna bi afwaahihim maa laysa fi qulubihim. Ndax dañ koy wax ne seen làmmiñ moom, boo demee seen xol doo ko fekk. Yow moom ah.
Sëñ bi nag fi ñu fi wax. Waaw, ok, kon
Am na yaquluuna bi afwaahihim maa laysa fi qulubihim, maa dañoo wax loo xam ne boo demee ci seen xol doo ko ci fekk. Léegi nag bu ne moom doo ko bëgg a def super ministre. Super ministre mooy muy def di dindi, def di dindi nag, bu ne laa dindil ma diw parce que ki nga def defuwut, nga ne doo ko dindi, wala kuy wax demal nga laaj ko commentaire am. Loolu est-ce que loolu lu mu gëm la? Kon bu demee ba nga xam ne ñoom ñi muy fal ñëpp, bu ne laa dindil ma Mimi Touré, nga ne au lieu que ma dindi ko mais dama koy renforcer, ma ko yokk doole, mooy nee nga du la jiite. Xam nga fi ne nii coalition Diomaye, Pastef fañ ci biir ba nii nii Pastef, xam nga ne Mimi Touré mooy seen patron fi ne. Waaw, noonu la demee. Moom Sonko moo tax ne moom duñ démissionné ci coalition Diomaye. Léegi xam nga bureau politique bi ñoom apte lañ wax, ñoom apte lañ proposé, waaye coalition Diomaye ñoom, waaw kay, ñoom apte lañ wax. Mais jëmmi coalition bi moom, bu ñu waxantee nan la tudd, Diomaye président. Ana Diomaye président moo bind, kooku légitime na ci bind, ku légitime la ci bind. Diomaye président, wax dëgg Yàlla, Diomaye moo ci gën a légitime ci bind. Moom bind na nag ne dindi naa Aïda Mbodj, teg naa fi Mimi Touré.
Au contraire, warul bind parce que moom nekkatul kii, simple militant la.
Waaw, waaye comme moom bind na rek te lim bind mi ngi wéy. Ndax tey jii gisoo kenn ku ñuy recevoir ko ci turu coalition Diomaye, koo xam ne nga ne kii Aïda Mbodj ko recevoir, waaye turu coalition Diomaye lu ko recevoir. Yaakaar naa gisatu leen ko. Te fi mu ne li ñuy wax superviseur général coalition Diomaye, yaakaar naa ñi ñuy recevoir officiellement, defe naa Mimi Touré moo leen di recevoir. Léegi nag kon day mel ni kon moom moo ko jiite, ndax fonctionnellement loolu Mimi Touré moom moo koy seere. Ginnaaw moo koy seere nag, dangay gis ne kon Mimi Touré moom Pastef actuellement, Mimi Touré mooy seere coalition Pastef bokk. Te loolu président Sonko woon moom nee na ci mbindam wala ci bureau politique bi seen mbind, ñoom nee na duñ ko nangu. Waaye xaw ma nangu nañ comme nanguñ ko, waaye am doon waaye nga xoon fii ama min naas liberté war ma Mimi Touré ciy def di dindi moom. Te ñoom déclaré guñ ne ñoom génn nañ coalition Diomaye. Waaw, dégg nga, waaw, mooy ma donc président ba tey dafa légitime ci moom en tant que Diomaye. Ñuy wax président Diomaye, coalition Diomaye président. Loolu mën naa ne, dégg nga, yooyu yëpp boo ko dajalee daal te yor xel di xalaat, da nga xam ne la fa nekkoon nag jóge na fa. La fa nekkoon jóge na fa mooy Diomaye. Sonko leeral na, maa ngi lay fekk saa wolof ngay leeral lu mel noonu, di wax ne maanaam moom Sonko moom sur le plan politique tàqalikoo nañ. Sonko sax moom dëggal na loolu ndeysaan. Waaw, foofu nag Sonko mi ma xam ci rafet xel ak rëy xam-xam, loolu jàpp naa ne xalaat bu ñu ko jox la. Waaw.
Mu waxee
conseil la boo xam ne. Waaw, conseil bi ñu ko conseil, maanaam rythme bi muy doxee nii, dañ ko conseil te man rythme bi du dem.
Ah bon?
Wallahi maa la ko wax.
Maslaa bi.
Mënul dem.
Nekk ci li war a liggéey.
Déedéet, mënul dem. Xanaa leen bu amul ay ambition daal présidentielle 2029 lii mën naa wéy. Bu dee nag 2029 moom bëggut a bokk.
Ah, gars yi nga def Sonko 2029 dañoo
Waaw kay, seen Sonko 2029 nag. 2029 nag.
Waaw.
Waaw, ak man mii loolu laa wax. 2029 nag damaa jàpp ne Sonko pour mu bokk ca da koy waaj, pour mu waaj koy da koy wuti, pour mu am koy da koy wut. Wolof ne bëgg na, wut na, am na. Bëggul, wutul, amul. Loolu la war a fax. Bëgg na, wut na, am na. Nee na wolof nee na xam na loolu. Nit ki bëgg na nangam, wut na ko, am na ko. Wolof nee na gis na ko. Waaye nee na bëggul, wutul, amul, wolof ne xamu ko. Léegi li tax ma wax ne la foofu baaxul mooy man damay continuer di exiger boo xam ne d'accord ma ca kenn ci réew mi.
Muy lan?
Muy man démission. Loolu laa wéy di ko wax. Li tax nag démission bi métti ci nit ñi, mënuñ ko dégg, mooy.
Démission PM.
Démission PM daa war a baax.
Dafa war a bàyyi.
Dafa war a bàyyi. Léegi nag li tax nit ñi nag mënuñoo ba
Mais est-ce que xeex boobu bokk yoon la aussi ngay raxas sa loxo ne bàyyi na?
Ah kay, xam nga lu tax? Mooy sur le plan politique. Politique. Na ngeen waxtaan. Pastef parti lan la? Du parti politique.
Oui.
Ah, léegi nekk parti politique, idéologie développement, est-ce que du parti bi moo koy définir politiquement? Am déet? Idéologie développement, idéologie développement, idéologie gouvernance, et cetera, et cetera, lu koy définir du parti politique.
Oui.
Programme bi lu koy définir du parti politique bi. Parti politique boobu noonu moom bu Diomaye fi na moom nekkatu ci. Li tax nekkatu ci mooy Sonko mooy incarne leadership bi, te moom nee na moom Diomaye tàqalikoon nañ ci gis-gisi politique. Kon Diomaye lan lay gouverner fi mu ne? Kon lay gouverner li muy gouverner, li muy gouverner. Kon gouverner tut kon idéologie solution bi mu bindoon, gouverner tut idéologie politique bu parti Pastef. Kon ci idéologie Diomaye président lay gouverner, te idéologie boobu noonu Sonko gëmu ko, te wax na ko nekk moom gëmu ko. Kon bu léegi nag kon Diomaye am na ay ambition politique, Sonko am ay ambition politique. Ambition politique bu Diomaye bokkut ak ambition politique bu Sonko, suñ bokkoon ànd. Léegi nag Bamba.
Waaw.
Bépp ambition politique boo gis ci àdduna, man déggumay France waaye dinaa ko xëy na ko ne amaana ñu dégg France danañ ko xam.
Waaw, waxal.
Bépp ambition politique boo gis ci àdduna, ambition judiciaire da koy gungewaale.
Oui. Ci wàllu yoon.
Waaw, day am ambition politique. Ambition judiciaire mooy en tant que Saa Wolof, bu dee politique may politique, Saa Wolof di incarné maanaam mbatit comme ni mu koy waxee, man na ko incarné maanaam arabisant.
Oui.
Kooku man Saa Wolof day xam ne man arrangé wu ma ko, parce que arrangé wu ma ko mooy man su ma jëlee li ñuy wax arabisant ma teg ko ci réew mi, ah, jëmmi réew mi dootul am baax, dootul am ku bëgg. Effectivement noonu la demee. Réew maam boo importé ca àll ba la nit ñi wax ñay jëfe, nga ñëw di ko jëfe, réew ma dootul am, nit ñi dootuñ nekk.
Ay assimilé la ñuy.
Ay assimilé. Kon waaw kay, léegi daal nit ñi dootuñu nekk nag, mooy day amaale leneen lu koy encadré, mooy ambition judiciaire. Ambition judiciaire mooy Macky Sall yu amee ay ambition politique 2019, dafa amaale beneen ambition judiciaire, appareil judiciaire bu ànd ak appareil politique bu APR.
Oui.
Appareil judiciaire bi lay làngal nii ñu avancé. Bu ñu demee ba egg ci Macky Sall gis ne Karim Wade mii 2029 bu bokkee dina ma xaw a daane, dégg nga, mu daal dina léegi appareil judiciaire bi xëccal leen ma ko, yóbbul ma ko kaso. Gaa yi ne ko népp yóbbul ko kaso. Ambition politique bi ne ko tëj leen ko 5 at. Ambition judiciaire bi tëj ko 5 at, dégg nga. Bu ñu ko doon 5 at, ambition étatique bi ne nañ ko jox liberté provisoire, mu ne ambition judiciaire bi joxal ma ko liberté provisoire. Léegi nag mu ñëwaat ci appareil politique bi parlementaire bi ne leen defal leen ma ku ñëwul ci liste bi doo bokk.
Oui, tout électeur.
Kan moo ko ubbil de? Bu ñu ko acté wutoon lay mën naa nekk.
Oui.
Appareil politique bi ak appareil judiciaire bi ñoo làng di dem. Bi dem ba yàgg mu xalaat ne Khalifa Sall nga fi, mu ne naa ko attaqué, appareil judiciaire bi di ko jàppale. Ñu dem ba 2019 mu am élection yi, koo xam ne Samba Kandji génn déclaré résultat yu ko neex, kenn d'accord. Avancé ci loolu. Bi ñu demee ba 2024 nag, 2020, mu imposé ñu boo loo xam ne ñu ngi koy woowee Covid 19. Woo Mbay Peex na ko bëgg a waxaate, Mbay Peex reculé. Ñu woo Gana Messere ne ko bu ko waxaate, Gana reculé. Loolu lépp ñu attaqué ci nit ñi ba mu saf sàpp. Léegi nag 2020 nag ñu ne dañuy confiner nit ñi, ñu tëj leen nag, nit ñi dem ba xiif. Mooy waajooju seen bindkat boobu di wax ci politique, Machiavel ngeen koy wax wala?
Oui.
Waaw, seen sëriñ man wax na population day leen xiifal pour mu maîtriser leen. Bu ñu xiifal na ba gis benn leader boo xam ne ci ay soxlaam la nekk, léegi ñu daal di góorgóorlu wut benn appareil judiciaire bi ñu amoon ne ko jàppal ñu ko ndax daa violé ndaw si. Xam nga léegi nag appareil judiciaire boobu nag tey maanaam jëmmi leader bi muy Sonko léegi dafa leen imposé li ñuy wax rapport populaire, force populaire la leen Rapport de force la leen jox.
Rapport de force, oui.
Rapport de force boobu tax na appareil judiciaire bi maanaam réussir na 30% ci lañ ko doon liggéeyloo, mooy bu Sonko bokk, waaye 70% dafa perte ci idéologie Sonko. Day jàll moom muy Jomaay. Bi Jomaay jàll nag léegi moom Jomaay bokkatuñu appareil politique. Bokkatuñu ay xalaat. Jomaay da ngay yëg ne moom mi ngi defar appareil judiciaire am, mi ngi defar appareil politique am. Appareil politique bi Mimi Touré la ko jox ne ko seeral ma ko. Appareil judiciaire bi nag dalal na waa Cour suprême. Waaw, dalal na leen, dalal ah kay
Kon da nga jàpp ne audience yi dafa am lu ci nekk.
De, jàpp ma loolu, waaye daal damay wax rek man.
Ok, allez-y,
Jàpp ma loolu, damay wax rek. Dégg nga. Dalal na président union magistrature bu Sénégal.
Oui, démb, barki démb.
Dégg dem nommé na Birahim Touré bi ñu doon attaqué.
Birahim Seck.
Birahim Seck laa damaa jóg. Birahim Seck, Forum Civil. Nommé na ko. Te Birahim Seck amoon na décret Macky Sall, xam nga. Amoon na ko, ñu bari nag yëguñu loolu. Ah kay.
Si si.
Ah, amoon na ko, Macky Sall nommé woon na ko. Au conseil la ko defoon daal wala conseil communal environnemental, ñaari daal benn la ci nekkoon.